Jóge nañu ci Cheikh Mamadou Mountakha, jébbal ko liggéey yi nga xam ne moom la baaxoo di liggéey ci màggal gi. Ba nu ca bawoo, mu yëkkati liggéey yi nga xam ne ay barkeeloom la jëm ci commission bi nga xam ne ñoo yor liggéeyu màggal gi. Mu yabal ñu, ñu agsi fii ci résidence bi, jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji, nga xam ne sa diggante ak moom, ñun bu nu agsee xanaa dañoo jox kàddu gi rek, waaye bu nu agsi woon jot la kàddu googu rek, jot la liggéey boobu, tàllal suñu loxo nga ñaanal ñu, day daal di doy sëkk. Kon nag liggéey boobu la ñu yabaloon ñu indi ko. Mbàkke ji ngi santaat bu baax di la jot ak nuyoo ak ub siyaar. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di delloo ab nuyoo, leen yóbbante ak cant ak ngërëm bu mag jëme ko ci Serigne Khadim Lo Gaydel, di mbokk, di xarit, di wëllëre, di taalibe. Ñu koy sant bu baax ci jëf ju mag ji nga xam ne jëf na ko te yàgg na ko jëf sax, di ko jëm ci ki fi nekk Serigne Touba. Ba daaw rek yaakaar naa ma 100 nag jël na ko jox ko sëriñ bi. Ren jii nag yitteem ak taxawaayam tax mu ne faaw mu yàkkali liggéey bi ba mu agsi ci ñoom, yëkkati na 10 nag joxe ko ci kuréel gi nga xam ne moo yor liggéeyu màggal gi te mu nekk ci seen kanam. Kon ñu ngi koy yóbbante cant ak ngërëm, di ko seeral ni jëf ci agsi na. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax xëy na séntuñ ci loolu sax, ndax Serigne Touba daal moo ko def. Kon nag yéen ñi ànd ak moom, Serigne Touba boole leen ngeen ne ci ginnaaw te lépp lu muy jëf yéen a ànd ak moom ngir jëf-jëf ji. Nee ko ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom nangu leen, kàttanal leen ba lu ngeen jëf rek boo liggéey mu yokk bu baax. Te mooy tam jëf ji Serigne Touba nangu ko mu yàgg ko jëf. Nee ko sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko bu baax, ndax lépp yitteem ak bëggam Serigne Touba ak bëgg liggéey bi rek a tax mu def. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.